Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Bi mu duggee moom aussi gis na foofu takk-takk deret, mu dugg ci lanu tëj foofu ak caabi, maanaam dañ ko tëj ak caabi ba Wally dugg see, bàyyi caabi bi ci porte bi à l'intérieur, moom aussi ñu boole ko si rey ko. Bi Wally dugg see, Wally yoroon na caabeem, bi mu duggee ñoom dañoo tëj bunt bi, bàyyi caabi ji foofu ci porte bi à l'intérieur, moom aussi ñu boole ko ci rey ko. Maa ngi ci numéro 15. Te ñi ko def gang la, te Nabou xam na leen. Nabou moom en même temps dafa amoon relation amoureuse ak Abdou Aziz Dabakh. Foog naa loolu waxoon naa leen ko, du lu bees. Ñi def jëf ji, Nabou Leye xam na leen, te Nabou en même temps dafa amoon relation amoureuse moom ak Abdou Aziz Dabakh. 16. Donc Nabou, non seulement elle est complice, car xam na te bëggul wax. Et Aziz, il a été menacé 5 jours avant ñu koy rey, mais les noms amaguñ leen. Nabou li tax mu nekk complice, xam na te bëggul wax. Et Aziz, il a été menacé 5 jours avant ñu koy rey, mais les noms amaguñu ko. Pourquoi Nabou waxul lu leer? Car si la bokk. Mais bi mu ci bokkee, le but c'était pas pour rey Aziz, mais sëfal ko pour mu génnee xaalis bi mu yor, mais pas pour mu rey. Sûrement Aziz jaayante na ak ñoom bi ñu koy dóor, xamal leen ni doo leen ci génnee noonu, amuñu choix, ñoom ñu ne xaaral ñu rey ko, kenn du sib. Mais ñoom benn problème la ñu amoon, mooy Wally, car kooku mooy ki leen gis bi ñuy dugg ci kër gi. Maa ngi ci fee bi. Am na nag ay affaire yu ñu fekk gàlle Aziz, ay buso, ay puso, ay yamba, te Aziz du tux, du fumer. Donc ñoom ñoo ko fa bàyyi sûrement pour saltel Aziz. Kaa baa ngi noonu. Lii la Nabou Leye war a jàkkaarloog juge bi suba, nettalil ko ko. Lu ngeen ma gisee, logique na wala logiqueul? Dama ko maîtriser nag, li ma leen wax fii dara du ko dindi, dara du ko dindi, dara amul ku ko mën a dindi. Nu ngeen ko jàngate? Lii mooy kaa bi, lii moom moo xew. Nabou Leye noonu la ci taqe. Léegi nag Nabou dafa war a jàkkaarloog juge bi, wax leen li xew, mais Nabou day bëgg a lëerale lëre gaa yi, wax leen leneen, Tegal leen leneen, xamal leen leneen. Xaw ma woon, dama doon nelaw, yëguma woon, nangam nangam, te yëg nan, parce que danoo police yi danoo localiser seen téléphone ñoom ñëpp, xam ne lien bi moor bi nekkoon, ñoom ña nga woon jour boobu noonu, ñi ngi woon kër Abdou Aziz Dabakh. Am na dof yu naan ma waa kon Nabou nan la woowee magu kii bi, Nabou nan la dégganteeg moom? Dan ne la dañu leen a localiser ca jour ba, xam ne téléphone bi ñu yore nekkoon na ci jour boobu crime bi di xew, mais kenn waxu la dafa bàyyi téléphone bi, amul lu mu wootee. Ay dof ngeen rek yéen, da ngeen feebare. Léegi nag dinaa leen jël benn par benn, mais nag lenn laa bëgg ngeen defal ma ko: 40 000 personnes yi, dugg leen yéen ñëpp sama bio TikTok. Ku amul Telegram, demal télécharger ko, parce que King Saliou.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.